Oui. Tonton Aziz.
Ousseynou Thiam.
Damay soog a déménager ci ay locaux yu bees. Ci ay rangement lañ nekk.
Ousseynou Thiam, xoolal sa photo bi.
Tonton Aziz. Tonton Aziz, damaa juum. Damaa juum ba ci kanamu Yàlla.
Waaw.
Fase naa juma te waruma ko woon a fase, damaa def erreur.
Kon yow da ma woo, ma jógee HLM ñëw yàkkamti pour wax ma de pour nga ne da ngaa juum, yaa ngi koy soog a xam yow. Au revoir yow.
Tey tonton Aziz, kay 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 tonton Aziz. Xoolal ci sama ndey nga toog ngir Yàlla. Tonton Aziz, toogal. Tonton Aziz, bul xool lii, xoolal lii te Yàlla tax. Tonton Aziz, en 7 jours, une semaine, ma fase juma. Tey le premier jour koor, ma jóge ci lii laa jóge dal si lii. Xoolal, à cause de kan, à cause de kii. Xoolal lii, lii amul différence. Tonton Aziz, xoolal coof bi ak walaakaana bi, lan moo ko tax? Juma moo tax. Xoolal ma tonton Aziz, ma bëggoon nag nga dimbali ma, ma récupérer juma balaa weer koor bi di jeex. Tonton Aziz, est-ce que xam nga ne man Ousseynou Thiam mënuma defar sax doosu café bu jag? Tonton Aziz, omelette bi gën a ndaw mënuma ko defar. Su ma jibee waañ, sama yaram bi day mel ni ay senq lañ ñoo ci nekk. Man maay genre góor yi nga xam ni ñoom bu ñu wàccee liggéey rek ba ne faax ci kër gi, lépp lañ leen di defal, xanaa tibb seex lañ am ci kër gi. Man noonu laa mel.
Ousseynou Thiam, yow da nga dof wala dañ laa liggéey wala da nga xamadi wala xamoo sa bopp wala da ngay tux lu bon lool wala da ngay naan wala di quinze bay fase juma weeru koor.
Juum rek, juum ak waane waanelu.
Mais Ousseynou Thiam, weeru koor su waayee ñëw, benn jëkkër du wàcc jabaram. Yow tu penses que ñoom ñëpp dañu am lu leen neex seen jabar, mais dañ koy négocier parce que dara neexul nga woor weer bi yëpp, toute la journée surtout ñu ne la allahuma lakka sunt, ndogu jot na, sa soxna tegal la ndogu. Ousseynou Thiam, gox bi nga dëkk, quartier bi nga dëkk, imam bi da la mere, bàjjenu gox bi da la jéppi, taalibe yi dañ la bañ, ASC bi waxale wu ma ko. Am na benn boy boo xam ne.
Kan?
Ñu koy wooye Zé.
Tonton Aziz, Zé hooligans la, moo jiite hooligans supporter yi.
Xam lu mu bëggoon? Soo demee Rëbës dañuy yuuxu di supporter Ale Rosa, Ale Rosa. Xam lu ñu bëggoon ren? Suñuy supporter Ale Juma, Ale Juma. Yow Yàlla nga ko xañ.
Léegi garaawul, léegi kay jàmm ne na ñooy récupérer juma waa ASC bi, man ma nekk seen bienfaiteur, loolu amul problème, récupérer ma juma. Tonton Aziz, sa mission mooy balaa weeru koor bi di jeex récupérer ma juma.
Salaamaaleykum.
Maay salaam.
Juma.
Papa yow. Ci loo ne?
Maa ngi nii lu bees.
Nam naa la.
Maa ngi si jàmm.
Ça va.
Juma fii xëcc na de.
Fii nag dafa xëcc de, dafa sori trop sax.
C'est sonn naa.
Billaay.
Ana grand bi?
Thiam mu ngi këram.
Këram? Lu muy def këram?
Ah, ma Thiam dañoo am problème ba divorcé.
Divorcé?
Ah, divorcé nañ de.
Yow looy wax nii?
Li nga dégg.
Juma, xanaa grand bi dafa dof wala lu ko dal?
Ndogalu Yàlla rek.
Ndogalu Yàlla?
Lu may wax?
Yow weeru koor gii di waaj a ñëw, nit ñi di neexal seen jabar yi, moom mu naan day fase. Thiam lu ko dal?
Juma grand bi day doxal.
Bàyyil tooñ.
Non, day doxal. Maa ko wax, day doxal.
Yaa ko gis wala yaa ko fekkee?
Yow kan moo lay xool di la fase? Man looloo ma jaaxal.
Baax na.
Non, grand bi est-ce que liggéeyuñ ko? Léegi xam nañuy def, yow da ngay nekkaat beneen Juma. Yaa ngi may dégg? Gis nga ñaw yu ma la mosoon a ñawal yépp, jëlal ñaw yooyu nga maye ko. Yow sama jigéen nga, sama sër nga, sama lépp nga. Lu la laal rek laal ma.
Ah, loolu tam dëgg la de.
Te ñaari arme yi, jigéen buy dem guerre war na ko di yóbbaale.
Mu yem.
Géwël ak tailleur.
Papa, loolu maa ngi koy doog a dégg tey.
Jaa koy soog a dégg nag.
Waaw, kon loolu am na.
Te man maay sa tailleur, mat naa la kanam, mat la ginnaaw. Dina xam ni laal na laalaake.
Waaw, loolu di dëgg la.
Du leer laa la wax.
Te moom sama rakk ju baax nga, macha Allah.
Yow amal jàmm, yow bu la dara metti.
Ah, man de kontaan naa, wax dëgg neex Yàlla.
Yow na sa xol sedd, dégg nga?
Bàyyi ndaale nga centimètre.
Indaale naa double mètre, nga naan ma centimètre.
Kon baax na.
Yow amal jàmm rek, yow zéro stress.
Ah, amin.
Man maa la wax loolu.
Génneel ñu jublu ci mesure yi kon.
Oh, grand bi dafa feebar quoi.
Waaw papa, la ma war a ñawal sax?
Loo xalaat yow, xalaatal rek.
Papa, damaa bëgg a sàjj de.
Déggoo ma, lu ñëw sa xel rek waxal.
Lu baax laa bëgg.
Lu ñëw sa xel waxal.
Bàyyi naa ko.
Juma, sama jarbaat Ousseynou Thiam nee na dafa juum ci li mu def.
D'accord.
Juma, bi nga génnee kër ga ak léegi une semaine la def, bàyyi na ñaari mbindaan. Waa ji café bu saf suukar sax mënu ko defar, omelette waxalewuma ko. Man nag mag ndeyam ñoo bokk, baayam moo fi nekkoon, génn àdduna, dénk ma ndeyam, dénk ma Ousseynou Thiam. Ndeyam génn àdduna, bàyyi ma ak Ousseynou Thiam. Man mii Yàlla yéex, su ma génnee àdduna yow laa koy bàyyeel.
Naar di taali ndaw ay gaaf ko bari.
Soxna Abi, ñu jàpp ci sëyu xale yi moo ñu war. Ousseynou Thiam juum na, sikk na gaa, waaye juum na, mi ngi rëccu.
Abdou Aziz, rus naa la trop, ndax xam naa ne kilifa nga te jox naa la cër. Moo la rusul woon, amaana di nga dugg sëy ni ngay génn dina ko na ñaaw. Danga ne sëyu xale mag ñaa ngi koy téye, war naa mën a nekk. Man may ki te xale may ko seenu gis na du magum jëmm nag, sikkim weex tàll ak bi jaaw ñu génn ko ba. Mais am naa xaalis, am naa doole, réew naa, nu ma neex doxe, nu ma neex defee, danga am la la neex. Tey foofu la toll, añ bi fa la toll. Dëggam dafa dof, jàppale leen ngeen faj ko, jëm nañ ko dimbali, nga leen ko ay ñaan ay tëpp tëppal ndax am xelam daal.
Yaay,
Wala moo femma yow mu la bàyyi mu wax nga may fem bi muy ñaar yoon te bu ñett da nga am jot nga jot sama jikko. Ba ngay si dama leen sëy te Yàlla tax dala wàcc, amal sa dignité nga gàdd sa dignité nga yaa xam yaay kan ba liggéey boo delloo mu neex. Téele fi lu mu may jariñ, lan la may jariñ? Rapporté wu ma dara. Kon sëy rek nga war a def.
yaay, li nga wax yépp dégg naa ko, waaye du li nga foog. Tonton Aziz, nga baal ma nag, waaye rafetlu naa sa kàddu ak sa teewaay bi tey. Mais weeru koor bi ñu nekk, tal naa leneen lu dul lii nga wax. Loolu yëpp nekkul sama bopp bi. Weeru koor bi dama cee fas yéene woor, jaamu Yàlla, teral jaamu Yàlla yi. Loolu moo nekk sama bopp bi. Mais lii ngay wax rafet na torop, mais nekkul sama bopp bi, nga baal ma nag.
Waaye Juma, nga xam leen la rek, tey le premier jour koor gi, bu yow moo commencé compter, suñ demee ba mu xaaj muy 15 jours, su waa ji desee xel wala mu desee bakken, ma xam ne mbër la. Maa ngi egg na.
Tonton Aziz, doo xaar ndogu?
Moo ko fi bàyyi.
Jërëjëf Juma.